Waaw, histoire bi nga seetaan nii nag, histoire bu yéeme la, histoire bu daw yaram, histoire boo xam ne dafa raglu bay bëgg a dee. Bu dee tapet nga wala amoo fit bu ko seetaan yow donc, fexeel woo kenn sa côté ngeen toog seetaanandoo ko, ndax histoire bi nii histoire bu daw a daw yaram la, waaye tamit histoire boo xam ne boo ko seetaanee ragal na di nga jooy wala nga yuux yuux yi metti. Histoire bi nag mu ngi tàmbali si benn dëkk boo xam ne maanaam benn xale bu jigéen moo fa nekkoon. Xam naa nag tur bi dañ koy def Anta rek. Anta bi ngeen gis ni nag, moom ak famille dañoo daal di dem fi nga xam ne moom mooy benn village, daal di fay dëkk, jógee fi nga xam ne maanaam moom mooy ville bi. Moom nag bi ñu ñëwee si village ba tey nag, moom ak yaayam, yaayam feebar bu métti moom moo ko daaneel. Feebar bu mu ko daanelee léegi ak i at yoo xam ne mënut a jug fi mu tëdd, waaye tamit mu dem ba ci biir sax mënutul waxati. Léegi nag neen rek lay waxee xale muy maanaam clochette bi lay jël di ko fëgg bu bëggee wax ak ñoom. Léegi nag Anta mii ne xam ne yaay ji nag am na lu ko dal, moo tax saa su nekk day jékki-jékki di xool fi nga xam ne maanaam mooy kaw gi, te xam ne yaay ji am na lu yaay ji gis waaye moom gisu ko tamit. Léegi nag même du moom dong, ndax rakk ji sax moom tamit da koy faral di gis bu bëree bëri bu ñëwee toog ak yaay ji. Léegi nag si naka noonu nag, après benn jour nag rakk ji jékki-jékki daal di toog. Bi rakk ji toogee ak yaay ji, après commencé di waxtaan ak yaay bu mu yàgg, ci la jékki-jékki rek daal di sentir ne maanaam am na li nga xam ne maanaam moom moo xew ci ginnaawam. Ci la gëstoo daal gis li nga xam ne moom mooy fenêtre bi. Fenêtre bi daal jékki-jékki daal di ubbeeku. Léegi fenêtre bi ubbeekoo nag, ci la jógee daal dem ci fi nga xam ne mooy fenêtre bi, daal di xool ndax am na lu fa xew. Ginnaaw bi di fenêtre bu mu yàgg rek, mu gestu gis yaay ji di ko xool xool bu métti, yëkkati bopp bi nag. Après ci la xamee ne am na lu xew. Léegi ginnaaw loolu nag ci la daal di yéemu ci loolu bay bëgg a dee nag. Bu dee vidéo bi intéresse na leen, abonné leen, partagé, like, te bu leen fàtte dem fi nga xam ne mooy suñu compte YouTube, daal di fay abonné ngir yokkuñ doole. Kon nag ngeen jàpp si bu baax a baax, daal di abonné, partagé, like. Bu dee tam vidéo bi neex na la, ngeen partage ak seen i xarit, ñoom tamit mën koo gis. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy Anta, ci la ñëwee daal di fekkee papa ji toog, ci la commencé di koy nettali ni ko papa explique ko kaa papa, mais papa tontu ko li nga xam ne mooy tontu bu leer nag. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy Anta daal jékki daal gis papa ji dugg si biir néeg yaayam, daal di am lu wax ak yaay ji. Léegi nag ci la gisee loolu noonu, après papa ji daal jékki-jékki di génn. Papa ji génn nag, mu daa koy may papa daal di jàll. Léegi nag moom ci la commencé am yaakaar, daal di ne xam naa sama papa lijjanti na mbir mook sama yaay. Léegi benn instant nag Yàlla nattu ko benn bis mu daa tëdd nelaw. Bi mu tëdd nelaw noonu, mu commencé di gént. Ci biir gént yi nag mu jékki-jékki rek dégg clochette bi, muy clochette bi yaay ji yor, commencé di sonné. Léegi nag ci lay tàmbalee yéeg ci kaw, mais bi muy yéeg moo ngi tàmbalee tiit naan est-ce que wóor na, mais comme yaay ji la moo ko jur, gis na ne moo ngi clochette baa ngi yokku, amatul choix. Léegi ci la duggee ci biir. Bi mu duggee ci biir si naka noonu rek mu jékki-jékki daal di seen maanaam benn rab bu taxaw. Léegi nag ci la ñëwee daal di foog ne yaay ji la, yaay ji di ko yuuxu, mais moom déggul yaay ji nag. Après ci la jékki-jékki rek daal di laal li nga xam ne moom mooy rab bi. Rab bi dem bay tourner rek, mu daal di seen benn ŋàll kanam gi rek. Après mu daal jékki-jékki rek affaire daal di dagg. Léegi ndekete yow moom lii da doon gént. Léegi nag ci lay yeewu dëggantaan njaay. Bi mu yeewoo rek, après mu daal jékki-jékki daal di jug, waaye bi mu jugee daal déggaat li nga xam ne mooy clochette bi bii paa di sonné waat dëggantaan njaay. Ci la daal di commencé tiitaat, mais daal di ne comme sama yaay la, mënuma ñàkk dem xool lan moo fa xew. Ci la duggee ci biir rek, ci nekkoon noonu mu daal gis ki nga xam ne maanaam mooy silhouette bi, comme ni nga ko gisee si biir gént daal taxaw. Ci la ñëwee daal di xool yaay, gisul yaay ji si kaw lal bi. Après mu daal di jékki daal di gëstu, gis yaay ji daal sukuraat ba sedd guy. Après ci la mujjee daal di dee. Ginnaaw loolu nag ci lañ jëlee ki nga xam ne maanaam moom mooy néew yaay ji, après daal ko yóbbu fi nga xam ne maanaam moom mooy ca cimetière ya pour jéem ko jébbal boromam. Ci lañ ko suulee loolu nag, mais bi nga suulee, li gën a yem dafa am ay mbir yi nar a xewaat yoo xam ne maanaam dafay toftaloo. Léegi nag benn instant nag ñoom ci lañ toogee benn jour rek daal jékki-jékki rek daal di yërndu fi nga xam ne mooy fenêtre bi. Ci la gisee maanaam ay mbir yu yéeme. Léegi ci la nekk si biir néegam di déglu li nga xam ne moom mooy ay musique am. Ci la jékki-jékki rek daal di sentir ne maanaam am na ku ko woo quoi. Léegi nag ci la demee daal di xool. Bi mu xoolee rek, après mu daal jékki-jékki nag daal di gis mbir mu ko yéeme. Ci la duggee daal di fekk maanaam fi nga xam ne moom mooy clochette bi yaay ji yoroon di fëgg kay, di fëggal boppam te kenn teewu ko. Léegi nag ci la dawee daal dugg si biir néegam nag. Après daal jël li nga xam ne maanaam moom mooy njeganaayam, daal di koy muur si kanamam ngir bañ maanaam ngir tiitaange. Léegi ginnaaw loolu nag ci la benn rakk tamit toogee si biir néegam di déglu li nga xam ne maanaam moom mooy ay mbiram. Léegi nag ci la jékki-jékki rek sentir ne am na koy woo di tudd turam comme ni ko yaay ji doon woowee. Ci la daal di jógee nag daal di xool, gisul dara. Ci la fayee li nga xam ne maanaam moom mooy rajo bi quoi. Mu gëstoo gis maanaam benn rab bu taxaw si côté am. Léegi ci la tiitee daal daanu. Bi mu daanoo nag, après mu daal jékki-jékki rek gis rab bi gën a jug ci kaw. Léegi nag ci la jëlee li nga xam ne maanaam mooy lampam bi, daal di koy taal. Bi mu ko taalee nag, jékki-jékki xool, gisul dara dara dara, fekk rab bi daal dem yoonam. Ginnaaw loolu nag papa jaa ngi nii nag dem di wax ak ki nga xam ne maanaam moom moo xaw a paralysé quoi. Léegi nag xale yi daal tëdd mu yàgg rek, ñoom ñaar bi ñu daal ne léegi dañuy dem xool li nga xam ne moom mooy portrait bi quoi, placard bi nekk seen biir kër te nduróog yaay ji. Léegi ci leen ne dañ koy dëpp quoi, jël am balaan daa koy muur ndax ñoom dañoo commencé tiit. Mais ni ñuy jëlee portrait bi di ko muur rek, am lu jékki-jékki daa koy kale. Léegi nag ñoom ci leen daal tiitee nag. Après nag naar yi di daw, waaye li nga xam ne moom mooy rab bi topp seen ginnaaw nar leen a jàpp. Léegi seen mag ji nag ci la yëgee loolu noonu, ci la dawee daal di génn, fekk leen foofu ñu daal di toog. Ci la ñëwee daa leen uuf, après daal leen jël Teg leen ci kawam, daal leen jéem a aar. Ci la xoolee li nga xam ne mooy mbàjj mi nag, commencé am ñaaw njort, daal ne lii nii nekkatul jàmm, am na lu ci laxasu. Léegi nag ci la ñibbee noonu rek, mu daal di jékki-jékki rek dégg ki nga xam ne maanaam mooy yuuxu. Maam ji ngeen gis ne nag moom dafa paralysé, ay at a ngi ni mënut a dox, waaye ci la jékki daal di jóg rek daal di taxaw. Léegi moom ci la dawee moom Anta dugg ci biir, fekk rek daal di daanu, waaye tamit daal di xool gis ne maam ji dafa mujjee faatu, waaye nag ci anam boo xam ne dafa doy waar bay bëgg a dee. Ginnaaw loolu nag jël nañ ki nga xam ne maanaam moom mooy maam ji, daal ko yóbbu, daal di koy denc ci xabru ya. Léegi nag rakk ji daal di jékki-jékki mu tamit daal tombé dans le coma. Léegi mu tombé dans le coma nag, mag ji commencé yéeme nag, daal gis ne mbir ni mu tegaloo dafa xaw a yéeme. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy maam ji nag, dëjal nañ ko ba dëj bi weesu. Ki nga xam ne maanaam moom mooy Anta, Anta daal dugg si biir néeg maamam, daal di xool, daal gis benn lettre boo xam ne maamam moo ko bind, waroon ko envoyé benn copain boo xam ne ñoom ñaar ñoo leen génn ay jamono. Léegi nag ci la jékki-jékki daal dugg si, daal dem ci ki nga xam ne maanaam moom mooy benn paa boo xam ne si koñ bi la dëkk. Ci la expliqué ka paa bi kaa bi. Paa bi daal jékki daal di ko ne sa waaw noonu la, sa maam dafa am ku doon génnal koo xam ne waajooju dafa ay ci ay wàllum rab yooyu. Daal ne kooku nag la waroon envoyé lettre bi, waaye mujj ko yóbbu ba tey. Léegi nag ci la waaj daal commencé leen expliquer histoire fa la commencé. Histoire bi nag ni mu commencé mooy nii la: ki nga xam ne moom mooy yaay ñoom Anta mi dee, moom ndekete yoo ba muy nekk ba muy nekk ba muy sëy mustu am doom. Léegi nag pour mu am doom nag, mu daal dem daal di seetaan, daal di dem seetaane ne ko dama bëgg a am doom. Seetaan ne ko li laal mënal mooy naa la may nga am ay doom, waaye boo amee doom, saa yi sa doom amee, saa yi màggee ba am 7 ans, gone yi dañ ñu koy jox, ñi daal leen jël, daal leen rey pour def leen ay sacrifice. Léegi nag après maam yaay ji daal ne waaw baax na, nangu naa. Mais bi yaay demee ba commencé am njaboot rek, xam ngeen doom ak yaay ni mu soree, yaay daal di bañ, daal ne moom pacte boobu mu signé ak seetaan dootu ko mas a respecté. Seetaan daal di ko ne kon dañ lay faat, faataale say doom. Moo tax bi seetaan ñëwee moom la njëkk a faat, après doo ko wàcc si li nga xam ne moom ay doomam. Instant bi yóbbu na yaay ji, yóbbu na maam bi, di waaj yóbbu ki nga xam te moom mooy beneen xale bi. Léegi nag mbir mi xaw a yéeme ci loolu, parce que gis nañ ne maanaam à chaque fois bu kenn deewee, bu yàggee keneen daal di deewaat. Léegi ngeen gis ni nag moom mooy rakk ji nag, rakk ji tamit daal di nekk dans le coma. Anta ngi nii nag nekk di toppatoo ay rakkam. Léegi ci la ñëwee di julli benn bis, bi muy julli noonu rek mu daal di kàbbar. Léegi ci la jékki-jékki rek daal di seetlu ne am na loo xam ne mu ngi ci kanamam. Ci la gestu daal di gis ki nga xam ne maanaam moom mooy ab benn rab boo toog ci kanamam. Ci la tiitee nag, bi mu tiitee nag après mu daal di xaw a jaxasoo. Ci la nekkee di daal di muuroo li nga xam ne moom mooy lim doon jullee, waaye ki nga xam ne moom mooy rab bi nag kon ne nar a dugg ci biir mbalaan mi. Ci la dawee daal di dem fi nga xam ne maanaam mooy kër waajooju noonu. Bi ñu demee nag après nag ñi daal commencé nag am li nga xam ne moom mooy tiitaange, parce que ñoom isaa bi xamatuñ li ñu war a def, xamatuñ ñu war a def. Léegi nag ñu commencé nag di expliquer mbir mi nan lañ war a def. Benn jour nag ki nga xam ne mooy rakk ji nag daal dugal benn rakk ji ci biir néeg bi, waaye ci la jékki-jékki rek bunt bi daal tëju. Bi mu tëjoo nag mu daal tiit nag, bugg ko fëgg fëgg bunt pour jéem ko tëjji, waaye mel ni dafa am ku nekk ci ginnaaw beneen côté bi di buux li nga xam ne mooy bunt bi. Léegi nag ni muy yuuxoo noonu, papa daal di ñëw daal dégg mbir mi, waaye heureusement papa daal di fëgg bunt bi, ci la ubbeekoo. Ginnaaw bi ubbeekoo, papa daal daw rek seet ki nga xam ne mooy seen rakk bi, cadet bi, mooy caat bi. Après rab bi daal koy jël dugal ko ci biir li nga xam ne mooy biir teen bi, naroon koo faat, waaye heureusement papa daal di koy teel a sauver. Après ci la ko génnee. Bi mu ko génnee noonu nag, après nag mbir mi commencé yéeme. Ci la papa daal jékki daal di seen rab yi, rab yi taxaw fi nga xam ne maanaam mooy buntu kër gi, ne ko dañoo jël si ki nga xam ne maanaam moom mooy xale bi. Waaye nag ñi daal jékki-jékki seen li nga xam ne moom mooy fauteuil roulant bi nga xam ne seen maam moo ko moom, mun commencé mel ni dafa mer, dafa xabtalu, commencé xeex li nga xam ne moom mooy rab yi. Léegi nag ci lañ jékki-jékki rek après ñoom ñu daal tiit bay bëgg a dee. Rek benn rakk ji daal jékki-jékki rek gis ne maanaam rab bi da ko bëggoon yóbbu. Léegi ki nga xam ne moom mooy benn rakk bi si topp daal daw nag, ci la takke fitam daal ne sama rakk ji duma ko bàyyi rab bi di ko yóbbee nii. Ci la dawee daal di koy jël. Après nag ci la buntu daal tëjoo. Bi mu tëjoo nag ñoom ñëpp ñu def daal tiit nag, seen papa daal di jékki-jékki rek jël li nga xam ne mooy paakay kër gi, daal daw ngir dajeeg li nga xam ne mooy rab yi. Ci la leen ne mën ngeen maa bàyyi wala mënoo leen bàyyi sama njaboot gi. Léegi nag mu jàpp ne rab yi bàyyi nañ pour mu sedd. Rab yi jékki-jékki rek après daal koy sànni benn mbir, après ci lañ ko wane ginnaaw daal dem seen yoon. Waaye ci guddi googu tamit nag ñi jékki-jékki rek ñoom ñu daal di ñëw daal di dajaloo. Léegi nag seen rakk bi nga xam ne maanaam moom mooy fi gën a tuuti, mooy caat bi, commencé nag taxaw fi nga xam ne mooy kaw fenêtre, su côté fenêtre bi, di xool fi nga xam ne mooy biti gi. Muy xool biti gi ba mu yàgg rek ci la jékki-jékki rek commencé reetaan ki nga xam ne moom mooy rakk bi topp ci moom. Bi mu ko reetaanee noonu reetaan yi yàgg, après ci la jékki-jékki rek daal di tourné nag daal koy wan ginnaaw. Ci la commencé génn di ko reetaan, di ko reetaan ba ni mu génne fi nga xam ne mooy biir néeg bi mu nekkoon. Léegi nag papa ji jékki-jékki rek après daal di nekk foofu si biir néegam. Bi mu nekk si biir néegam rek mu jékki-jékki di nelaw rek, ci la gëstoo daal di gis maanaam benn rab, benn néew boo xam ne dafa tëdd ci côté am. Ci la daal tiitee nag bay bëgg a dee, ci la yuux, ci la jógee daal di gaaw tëj li nga xam ne mooy buntu néegam. Bi mu tëjee buntu néegam nag, après ñoom ci lañ jekkee daal di génn. Biñ génnee dem ci biti, fekk ne maanaam seen rakk bi nga xam ne mooy caat bi mu ngi ci bit daal taxaw ci côté li nga xam ne maanaam moom mooy néew yi, moom mooy rab yi. Léegi nag ci la jékki-jékki nag daal tiit nag, ñoom ci lañ dawee daal dugg ci biir. Bi ñu dawee dugg ci biir noonu rek, Après ñi daa jékki-jékki nag gis ne maanaam seen maam bi mu deewee sax, malgré ça tax na maanaam ruum gi mu ngi doon continuer di leen protéger, di leen aar saa su nekk. Léegi nag ci ki nga xam ne moom mooy seen copain maam bi, ci la dawee daal ñëw daal leen jël yóbbu leen ci benn dëkk, dëkk boo xam ne bokkut ak dëkk bi ñu nekkoon. Mbokk mi, bu dee seetaan nga vidéo bi si fii ni, yow borom fit nga te yow tamit ragaloo daal. Waaw, kon bu ko defee nag nga daal di abonné, partager, like, te bu ñu fàttee wax si commentaire yi ndax genre vidéo yi neex na leen. Bu ko defee ñu leen ko indil. À très bientôt, bu leen fàtte abonné nag.